Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Oustaz TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ndokkelaat bu baax, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Ñii ngeen di gis nii mooy waa COSAPO, mooy kuréel bi nga xam ne moo dajale mbooleem ñi nu àndal ci ay agence, te bi nga xam ne moom laa àndal ci biir agence yooyu di Muntazam Voyage nekk ci biiram. Démb defoon nañu sunu ziyaar ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Muntazam Voyage. Tey nag Muntazam Voyage ak Alxayriya ak ñi mu làmboog yeneeni regroupement ñëpp nekk ci biir COSAPO, nga xam ne toll nañu ci 501 ujaaj. Tey ñoom ñëpp ñoo àndandoo nii war a dem ziyaara ji sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen góor ñaa ngi noonu nekk ci kanam, jigéen ñaa ngi noonu nekk ci ginnaaw, ci njiital Sëriñ Idrissa Gaye tabarakallahu ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Cheikh Muniru, ñoom Oustaz Abdoulaye Gaye ak ñi nga xam ne ni yëpp ñoom la ñu àndal. Waaye tamit Cheikh Abdoul Fatah Sall mu Sëriñ Abbas ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi mu àndal ci liggéey bi, ñoom Imam Alioune Sy ak ñim ko seqal ñëpp. Gis ngeen jigéen ñaa ngi noonu tabarakallahu, di jigéenu COSAPO yi, macha Allah. Ñoom dañu war a jël seen yoonu bopp, su ko defee dem ànd ak seydaa yi ñu gide leen ba ñu dugg ci biir rawdu ba incha Allah. Góor ñi tamit ànd ak ñi ñi àndal ñoom it ba ñu yegg ca biir bu soobee Yàlla. Déglu imam Alioune Sy.
Ñoo ngi nii, fan lañ jëm? Ñu ngi yeesalu suñu njébbal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Nañ ko déglu, nañ ko déglu.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ko ziyaar ci dundam moog nga ziyaar ko bu faatoo ñooyam. Kin daan dégg suñu soppe ba alayhi salaatu wasalaam, tey yéen a ngi sukk fi nga xam ni foofu lañ ko dencoon. Te alhamdulillahi rabbil alamin, bisu àllarba bii waxtu yii ngeen koy ziyaara sa lañ ko dencoon ci biir suuf moom alayhi salaatu wasalaam. Waaye wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Dañuy dem nuyu ko, yeesal suñu jébbal ci moom, waaye ànd ak yar, ànd ak tee, dox nank, wax nank, insha Allahu weññi ku waat. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ubbi seen xol yi, du leen seen xol yi dugal ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne nee na képp ku ko bëgg mu bëgg la, te ku yonent bi bëgg nga nekk ak moom àjjana. Yàlla nañu yonent bi bëgg. Ngeen yaakaar ne yëgu leen, yëg na leen. Nan dem ànd ak dal, buñ ko nuyoo mu fay ñu, buñ ko nuyoo insha Allahu ñu mu fay ñu. Bu ko defee insha Allahu dox nànk, dal nànk. Yàlla na Yàlla nangul leen te nangul leen Cheikh Abdallah.
Macha Allah, imaam Alioune Sy la woon noonu doon dénk ujaaji, doon dénk ñi war a ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam fan la ñu jëm ak ki ñuy fekk. Ki ñuy fekki xayyun fi qabrihi, mi ngi dund ci bàmmeelam, nu bokkul ak ñeneen ñi ni ñuy dundee ci seen bàmmeel. Al anbiyaau yusalluuna fi quburihim, ñi nga xam ne ñooy ambiyaaw yi, axyaaun fi quburihim yusalluun, ñi ngi dund ci seen biir bàmmeel ya di jaamu sunu borom. Kuy ziyaara ji nag koo xam ne nii ma ngay dund ci bàmmeelam di jaamu boromam, soo ko soree nuyu ko mu fay la, rawatina boo ko jegee sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaajaa ngi noonu tabaarakallahu. Jigéen ñi jaar nañu nele ànd ak saydaa yi, ñi nga xam ne yi tamit ñooy Góor ñaa ngi nii ànd ak ñoom Cheikh Abdullahi Gaye, Imam Alioune Sy, ñoom Cheikh Abdoul Baqi, ñoom Imam Muniru ak seen mbokk Makhtar Sarr. Tabarakallahu, waa Kosapo yëpp ñoo àndandoo. Jumaa jàngook, bërëb bu taaru baa ngoog, waaye li muy taaru taaru, ki tëdd ci biiram a ko gën a taaru. Jumaa ji la Yonent bi wax ne ku fi julli ñu fay la junniy julli. Jumaa jàngook, waaw, benn julli gu nekk, tisbaar gu ne 1000 tisbaar la, tàkkusaan bu ne 1000 tàkkusaan, timis 1000, gee 1000, fajar 1000. Waaw, moom la sëñ Idrissa Gueye wax léegi ne daa amul Sénégal, daa amul Sénégal. Jumaa mën na koo gën a rafet, gën koo taaru, ndeem am na, waaye nag ngëneel li mu am ci 1000 julli, jumaa du ko amati. Xanaa ja ca Màkka ëppalee ko daraja ci ay julli, waaye fii moom mooy fii. Tabaarakallahu, jaajaa ngi noonu di dugg. Tabaarakallahu. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma igfir li zanbi waftax li abwaaba rahmatik. Tabaarakallahu, jumaa jàngook, ñu ànd ak yéen wan leen biir jumaa ji. Ñi fi mës a ñëw ñu gisal seen bopp jumaa jàngook, macha Allah, ci taar bi, waaye li muy taaru taaru, ngëneel yee ko ëpp. Jumaa jàngook, fi ñu jëm lañ denc rasulullahi, fi nu jëm lañu denc Seydina Abubakrin Siddiq, fi nu jëm lañu denc Seydina Umar ibnul Xataab. Ñaari xalifaam yooyu tëdd ci wetam, seen tëraay yu jekk yooyu, tabaarakallaahu. Gis ngeen benn jumaa ji, lii ngeen di gis ay zam-zam la. Gis ngeen ñi ci nekk di liggéey, heure bu nekk ñi ngi remplir bu ndox mi wàññeekoo. Fii ngay fekk zam-zam bu sedd guy ci biir jumaa ji. Julli ba noppi, xelli sa zam-zam naan. Gis ngeen ñëpp ñële ngeen di gis ci service bi la nu nekk. Gis ngeen camion yaa ngi ñëw chaque instant di wàccee zam-zam bi, ñi ngi installé ci biir jumaa ji étape par étape. Foo ci tollu gis ñu teg ay naanu, macha Allah, mi ngi noonu. Gis ngeen kële mi ngi toog di naan kaas par kaas, kaas boo naanan def feneen, ñu def yeneen. Macha Allah. Waaw, ñi fi miin daal duñ fi bëgg di gëj. Gis ngeen biñ duggee ba léegi ñi ngi dox, jeexalagunu jumaa ji. Ci guddaay, ci yaatuwaay, macha Allah. Gis ngeen, ñëw naa ba ci zam-zam bi, léegi jël naa kaas pour xelli. Mi ngi noonu. Gis nga yëpp yu sedd la. Bale ca digg ba ngeen gis ñu am ñu def ci mbind mi, ñu ngi ci bind ndox bu seddul, boo bëggee bu seddul, macha Allah. Bismillahi.
Daa am équipe boo xam ne uniquement lii rek a leen tax a jóg pour nandale zam-zam rek. Macha Allah. Zamzamu lima shuriba, zamzamu lima shuriba. Boo ko naanee loo ci yéene sunu borom defal la ko, macha Allah. Si Abdoul Baaxee ngoog, si Abdoul Baaxi. Yaa ngeeg waa Oustaz TV, ñi ngi jub rawdu sang bu tedd bi. Lan ngay wax mbokk yi seetaan?
Ah, xanaa santaat Yàlla rek, ndax koo xamante ni bisu altine nga dugg ci Medinatul Munawwar. Yàlla def regroupement COSAPO ànd dugg fi bisu altine. Nga génn àdduna, ñu denc la bisu àllarba ci waxtu yii. Ñu àndaat bisu àllarba ci waxtu wii di la ziyaara. Li ñuy def rek mooy sant. Xam ne wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi si waa sayyidil mahmudi wa huwa alhabibu.
Ndeysaan.
Soppe boobu nag di sa soppe, di waa soppe waa Oustaz TV yëpp. Ah, soppe boobu la ñu ànd. Ànd ak xol yu féex. Xol yoo xamante ni boo ko dëgmalee, lépp luy naqar, lépp luy ñox-ñox ci sa xol day set wicc ngir cofeel googu. Loolu rek la ñu am ci yëg-yëg ci ñi nga xamante ni mooy mbokki Oustaz TV yëpp.
Macha Allah.
Ànd ko Oustaz Mouhamadul Mukhtar. Yow it macha Allah ci taxawaay yeeg bayaan yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy def, liggéey bu am solo bi ci biir. Ci fi bi nga xamante ne mooy groupe religieux yi nga xamante ni ñoo ne ci COSAPO. Nga am ci taxawaay bu am solo, macha Allah.
Macha Allah. Mu mel ne bi ñuy ñëw da ngay seetlu kanam yi nga ciy gis mbégte ngir fi nu jëm.
Ah waaw, ki nu jëm a tax ki nu jëm kanamam léppam leer la.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga koo xamante ni li Alquran waxoon rek. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim. Waaye wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun.
Est-ce que
Leer googa daan am ak mbégte googa moo feeñ ba tey ci ñi nga xamante ni ñëpp nga gis ñu jëm ci ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek moo ci ne.
Macha Allah.
Moo tax il faut mu demee noonu.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoul Baqi, moom it bokk ci ñi encadré ujaaji, macha Allah, di ñaan Yàlla mu fay ko te dëgëral ko ci taxawaay yu rëy yu rafet yi. Ah, Cheikh Abdoul Baqi, mel na ne am na fu ñuy seen de.
Ah waaw, na ko de.
Am na lu ñuy seen de.
Waaw, am na loo xam ne jub nañ koy.
Ah.
Jub nañ ko de.
Am na fuy leer luy leer de.
Ah, ko fii leeray leeraay kay.
Est-ce que borom xubba bu verte bi.
Saybata Hashim Abdou Manaf. Xusay Kilaab Murra. Kaabu Luway Xaalib. Fihr Malik Nadar. Kinaana Xusayma. Mudrika Ilyas. Kooku la ñu dëgmal, moo tax borom lu vert laa ngoo.
Est-ce que am na fu ñuy seen de? Macha Allah. Ndeysaan. Mel na ne tour bi bu jeexee bañ tourné waat dana am fu ñu yegg de, macha Allah. Mu mel ne ci diir bu gàtt nag ñu dugg ci bërëb bii. Ah, bërëb bii porte bale ngeen di seen. Ah, bu ñu duggee foofu, bu ñu tourné nag, allahu akbar, fa la ñuy yeggee nag ci ki gaa ñi wër. C'est Abdallah, mel na ne ñu ngi bëgg a yegg ci ki gaa ñi wër de.
Sa sopp bi, sa turandoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, ñu ngi xet, yaa ngi yëg ni xet gaa ngi xeeñ.
Ndeysaan.
Macha Allah, péex mii lay dugg de.
Peex maa ngi dugg. Est-ce que Amin ya rabbal alamin.
Kon Yàlla nangul ñu. Bi ñuy bëgg a def, Yàlla na ànd ak i teggin.
Amin, amin.
Ànd ak yar, ànd ak li Yàlla.
Amin ya rabbal alamin, amin, amin, amin. Macha Allah, muy la am solo.
Am na solo lool.
Ziyaara bi ànd ak teggin, ànd ak worma, ngir wormaay sang bi nu jëm.
Wallaahi.
Ñu ngi dugg nag ci entrée bi, incha Allah, ñu àndandoo ko, ñu àndandoo ko.
Imam ak ñuy dem mooy dañu ñëw ngir def ziyaar. Ziyaare fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd. Béréb bee beneen mbir la bu bokkul ak ziyaar. Kooku nit mooy am occasion man faa dem fa. Bu ñu amee pexe yegg ba muy li nekk ci ginnaaw. Foofu la Yonent bi doon wax naan maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna.
Mooy fële ci ginnaaw.
Waaye fii ngeen di jaar nii di dem, gis ngeen fële mbokk yee toll, moo tolloo fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd.
Macha Allah.
Foofu la tëdd, foofu la Abubakar Siddiq tëdd, foofu la Omar ibn Xattaab tëdd. Kon nii ñuy doxee nii, mën nañu commencé jotal suñuy ñaan ak suñuy ziar. Suñu ziaree bi ba génn, suñu demaatee ba mën a am possibilité dem fële nag ci ginnaaw, loolu beneen mbir. Mais li ñu tax a jóg moom fii. Asalaamaaleykum.
Ulaika alladina imtaxana Allahu qulubahum littaqwa. Baax ngeen bu ñu tollee ci yonent bi
Incha Allah bërëb bi la ñuy bëgg a yegg nii. Ñëpp a ngi am yéene ngir nuyu ko, julli ci moom. Parce que bërëb baa ngoog, mbokk yi, fii lañu denc sang bi. Gis ngeen fii ngeen di gis mooy rawdu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy fii Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleyka ya rasulallah, assalaamu aleyka ya habiballah. Boo doxee tuuti, gis nga beneen pax mi fi mu tollool, fa lañ denc Seydina Abubakar Siddiq. Feneen fi mu tollool, fi lañ denc Seydina Omar ibn Xataab. Nii lañu.
In dumtu haahuna anna alladi lawlaahu daa sabil. Sama dund nan lay baaxee, man Cheikh Al Hadji Malick, su ma toogee ci Sénégal nar a dund ba dee te du ma ko ziyaare ci. Yéen nag Yàlla baaxee na leen ba ziyaar si ngeen ko. Mu ne woon fa dunyaakum haakum id aaqani alqada an zawri min daari alhabibi xalil. Man assalaamu alayka ya rasulallah.
Assalaamu aleykum ya rasulallah.
Assalaamu alayka ya habib.
Assalaamu aleykum ya rasulallah.
Ngeen weesoo tuuti nuyu Seydina Abubakar.
Kii ci mooy Aboubacar Siddiq. Aboubacar Siddiq.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum yaa
وين؟ حاجي.
Ndeysaan, borom cofeel yeeg seen cofeel ci yenent bi. Ba léegi policier yaa ngi sàkk ñu dem, waaye gis ngeen ni ngeen ko xamee rek, Sénégal ak seen bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Sénégal ak seen sopp yenent bi. Bërëb bi Yàlla bu mu kenn, képp kuy jullit wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah, Yàlla nga ñëw ba tiim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaare ko ak ñaari xalifaam yu tedd yi, Seydina Abubakar Siddiq, Seydina Omar ibn Khattab. Bu jaa ngi noonu, ñu ngi dox ndànk-ndànk, waaye gis ngeen ñenn ci ñoom ba léegi doyalu ñu nga taxaw. Macha Allah, yal na Yàlla nangul ñëpp, yal na Yàlla fayal nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla fayal nu ay saxaabaam.
Lii nag, lii rek doy na.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Shukran.
Ustaz, Ustaz.
Sallallahu.
صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عليه صلاة تعرفنا بها إياه.
Macha Allah.
Après ñu bëggee wiiri ci ginnaaw pour dugg, ñu bëggee nag xam nga fi mu jaar.
Xaj Maxtaar.
Macha Allah.
Ginnaaw bi ñu ziyaare sang bi ba pare.
Macha déet, yow kay la ñuy jël ba pare. Balaa loolu. Kaay kaay.
Leerul de.
Bàyyil ba ñuy génn, maa ngi lay jël léegi, maa ngi ñëw.
Non, yow laa bëgg a jël, yow laa bëgg a jël, parce que boobu léegi yow Xaj Maxtaar, Yàlla dogal na yaa ngi ànd ak mbooloo mi fa tabarakallahu. Dugg nañu ziyaar rawdu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tombeek tey àllarba ci guddi, lan mooy yëg-yëg bi ak njàngat gi?
Waaw, jërëjëf cheikh bi. Yëg-yëg bi rek mooy mbégte ak kontaante bi nga xam ne nii niñ ko yëgee lañ ko yëgee ci kanamu ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon ziyaare si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallaahu. Xam naa ñu dox tuuti.
Dëgg la, waaw.
Pare ñu yeggale incha Allah.
Waaw.
Mbégte li mooy ki nga xam ne nii bu ñuy julli, laataa ñuy def sunu julli, turam la ñuy tudd. Kuy noddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu tuddee turu Yàlla, turam lañ ciy teg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñuy liqaam, turam la ñuy tudd bu ñu tuddee turu Yàlla. Kooku lañ ñëw tey tiim ko fii.
Cey.
Bu ñuy taaye, turam la ñuy tudd. Kooku lañ ñëw tiim ko fii. La ko Xasaan ibnu Saabit, fii la daan taxaw ci jumaam ji, daan ko tagg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yenent bi naan ko: qul wa ruuxul qudsi maak. Moo ko daan waxoo: dammal ilahu isma nabi ila ismihi.
Iza qaala.
Ida qaala fi xamsin muaddinu.
Ashhadu.
Ashhadu. Wa shaqa lahu min ismihi li yujillahu.
Fazul arsh.
Fa dul arshi mahmudun wa hada Muhammadu.
Xaj Maxtaar, luy loolu?
Daf ne ko Yàlla moo jël turam ak sa tur yow Rasulullah yi lëkkale leen. Ba noddukat buy noddu, bu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah la cay teg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy dugg ci lislaam, bu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah la cay teg.
Dëgg la.
Kuy taaya noonu. Mu ne ko borom aras mooy Mahmoud di Yàlla, waaye yow rasulullah yaay Muhammad. Kooku lañ ñëwoon ziyaare si.
Moo tax Xaaj Maxtaar.
Waaw.
Nee na man zaarani baada mamaati ka annama zaarani fi xayaati. Loolu mooy lan?
Ku ma ziyaara comme bis ni ki tey, mi ngi mel ne ba may dund nga ñëw ziyaara ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax am na pouvoir bu ko Yàlla jox bu toll ni boo tollee Sénégal ne ko asalaamu aleyka ya rasulallah, mu fay la nuyoo.
Est-ce que.
Moo ne maa min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruuxi hatta arudda alayhi salaam.
Allahu akbar.
Amul kenn ku may wax asalaamu aleyka ya rasulallah lu dul Yàlla dana ma delloo sama ruu, ma fay la nuyoo. Waaw, koo xam ne Sénégal ngay toll nuyu ko mu fay la. Boo ñëwee ba tiim ko tey nuyu ko, nu mu war a demee?
Waaw, kon mbooloo mii nga xamante ni ñoom nga àndal, Maxtaar, mbooloo mii nga àndal tey, ñu ñëwoon ziar ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga altine lañ fi dugg, te altine ku ne xam na ne ci la judd. Waaye àllarba niki heure bi fii jaw fi layli la Cheikh la maam Cheikh Al Hadji Malick waxoon. Loolu lan moo ci yëg-yëg bi àllarba bi ñu denc yonent bi, tey nga ànd ak mbooloo bi ñu ziar si yonent bi?
Lépp rek xéewal la ci kaw xéewal. Nuurun ala nuurin. Li am solo rek mooy ñaan Yàlla mu nangu. Ndax loo rek a ci am solo. Dinaay wax ne bokk na ci li nit war a xente woo rek mooy dox ba teg sa tànk fu ko Rasulullaay tegoon.
Sallallahu alayhi
wa sallam. Te du ñàkk moos biñ duggee ci jumaa jeeg léegi, romb ci raw doom fee ñu ko tëral. Fi la daan génn dugg ci biir jumaa ji jiite. Néeg yaa Aysa ngoog. Fii ñu ko tëral la faatoo. Fi la yaa Aysa dëkkoon. Fii la feebaree 14 fanam. Fii lañ ko rob. Fii nga xam ne nii fi la doon baagante. Ñàkkul kenn ci nun dox na ba teg tànkam fu ko ma sa teg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala Seydina Abubakar mi mu dendal wala Seydina Omar. Loolu ngëneel lu rëy la. Yàlla Yàlla gërëm ko te Yàlla
Amiin yaa rabbal aalamiin. Kon nag jazaakumullahu anna xayral jazaa.
Amiin wa iyaakum.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow ñëw leen. Man dama la bëggoon
Am nañ beneen possibilité mooy bu ñu toogee ba 0 heure, heure bi précisément nag fi ñu ko denc fa la Sayyidatuna Aïcha dëkkoon. Ab yonent bu génnee àdduna, kenn du ko génne béréb ba mu ne. Moo tax foofu lañ ko waajale, foofu lañ ko saggee, defar ko lépp moom sallallahu alayhi wa sallam, denc ko fa. Léegi nag bu ngeen déggee, yéen a ngi dégg ñu naan rawda boobu ba léegi. Rawda Rawda, yonent bi moo waxoon ci dundam ni diggante sama kër gii ak sama minbar bii may jiitee. Gis ngeen fii imam bi taxaw léegi nii di jiite, fii imam bi di jiite, du foofu la yonent bi daan taxaw. Yonent bi
Yow mi wax doo jóg taxaw pour ñu mën a dégg.
Ah mais dama sonn. Buñ toogee rek jege si. Daraan wax naan diggante sama kër ak sama minbar bi, muy fi mu daan taxaw di jiite, mu ni foofu ci rawdatun min riyadil janna. Nee na benn dër la ci dëru àjjana yi. Moo tax ñu ni jullit bu nekkee foofu, su fa fanaanoon mën na waat ni wallahi biig àjjana laa fanaan. Su fa yendoo it mën na waat ni biig àjjana, démb àjjana laa yendu. Fu am solo la foo xam ne su Yàlla defee xéewalu ñu mën faa yegg, ku fa yegg it ñaari ràkk sax bu ko fa xeeb. Moo tax temps ba ñu fay maye du bari. Léegi am na ku may laaj, mbokk mu may laaj, parce que toujours ñu ngi ko daan jaare ci Baabu Siddiq. Abdul Qadir Diop mii wóor na ko. Barki démb rek ñoo fi àndoon ci rajab bi, dugg nañ fa ay yooni yooni yoon ba julli fa ba ca minbar yonent bi. Maanaam fii imam bi di taxaw dañ ko yokk rek, mais am na fu ko gën a jege. Bu ngeen fa yeggoon di ngeen ko gis fi yonent bi daan taxaw buy julli. Foofu yëpp nag soo fa duggee di nga yëgal sa bopp ne même buñ la waxul sax di nga xam ne fii mooy béréb, fii mooy ar rawda. Léegi nag gën nañ ko leeral ñoom, lal fa benn tapis vert, mooy fi ngeen dégg ñu naan tapis vert bi fi ñu ko lal. Foofa nag incha Allah moom la ñu ni bu min wi jotee lañ fay mën dem. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xësee ba dugg ci jàkkaam ji, foofi taxaw ziar ko mu jot ziar. Foofi taxaw xër rek moo waral ñuy sonn ci yenn ni. Waaye boo gisee Kaaba ga, ñun ñëpp liñ daan xam mooy boo fa demee da nga koy raay, mais fi ne nii kenn dootu ko def. Fi ne kenn du laal Kaaba gi, te teewul sa aj dafa normal, parce que faratay aj raay Kaaba gi bokku ci. Kon incha Allahu fii ñu jóge nii béréb bu am solo la, béréb bu màgg la. Nga ñëw ñu naan la fii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd. Loolu du caaxaan, loolu du ay fo, du ay caaxaan. Kon aju ren gi moo ci rawati, dama wax ne aju spécial la. Ku ci Yàlla indi rek Yàlla da laa bëgg. Te fii foo fi jullee ñaari rakk, ñaari rakk yoo fi def ba sëlmal, ka nga gën a fonk ci Sénégal bu la bëggee dab ci sa ñaari rakk yi day julli 1000 rakk. Ñaari rakk yu fi nit am, loo lu fu nit mën a jullee pour mu dab la ci sa ñaari rakk yooyu day am 1000 rakk. Boo gisee suñu mag ñi bëggoon béréb bii lool, suñu mag ñi fonkoon ko lool, c'est parce que dañoo xam fan mooy Madinatul Munawwara, dañoo xam fan mooy dëkk bii nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi ko doon junj sànq ca réunion ba. Dafa am bis benn xare am, bi xare bi jeexee ni mu séddalee màng yi ñu koy wax butin, am ci waa Lansaar ñoo xam ne dañu jàpp ni dafa xaw a mel ni ku faral waa muhajir. Biñ ko ko waxee mu xamal leen ni xanaa yéen ba coow la ba am ba wax jabare mu leen xanaa du leen doy te di leen neex man ma jël alal jéeg yëpp jox ko muhajiruna yi, man sama jëmm ji ma jox leen ko. Ñun ko looloo ñu gën a lépp. Moo tax ba mu faatoo fii lañ ko denc. Xam nga Yàlla lépp lu muy def xam na, parce que moom bi fatxu Makka amee da doon jaabante, yenn saa yi mu nekk Makka, yenn saa yi mu nekk Madina. Waaw, lu tax bi ko Yàlla di faat mu faati ko Madina? C'est parce que la mu waxoon la ko Yàlla dëggalal. Ba mu faatoo ci néeg Sayyidatuna Aïcha bii, néeg bii fii ñu ko denc, daan na fi nekk ba Bilaal noddu julli suba ba wax as-salaatu xayrun min an-nawm. Yenn saa yi ñu salaatu ba pare mu dallu fa tuuti soonu ba julli jot mu génn rek julli. Biñ ko fi dencee nag moom doog nga fi nekkoon. Ñu dem ba jëmmi jamono Aboubacar ni Siddiq doon premier xalifaam, doon baayu Sayyidatuna Aïcha, génn àdduna. Bi mu génnee àdduna ñaan doom ji ni ko damaa bëggoon nga may ma ma dend ak sama soppe bi. Mu may ko ko, mooy li leen Muniiru doon expliquer démb wala barki démb bi ñuy ñëw. Biñ demee jëmmi jamono Omar ibnul Xattaab doon amirul muminina. Omar nag ñu xam ni mooy 40eelu nit bu dugg ci lislaam, waaye mooy ñaareelu xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon liggéey na lu bari pour mën a am loolu. Dañ ko jam ci fajar gu mu doon jiite, waaju bon ñëw jam ko. Ba mu ko jamee, jam-jam boobu moo ko bàyyiwul ba mu wuy ji boroomam. Waaye lu jiitu muy wuy ji boroomam, yónnee na ci Sayyidatuna Aïcha ñaan ko ni ko Dama bëggoon rek su ma mënee may ma dëkk ak sama xarit yooyu, bañ a tàqali koog ñoom. Sayyidatuna Aïcha ni wax dëgg Yàlla, li desoon ci place boppam la ko réservé loon, waaye Omar ibnul Xattaab munu koo ñaan te du ko may. Nee nañ nag ba fa Omar dëkkee la ne ah, bi fi sama borom kër nekkee de, kooku sama borom kër la woon, bi fi sama baay nekkee sama baay la woon, ko armalante la, waaye kii fi nekk jàmbur la ci man, doon tele ab jullit la. Kon bu doon di mboroon na maa mën a takk, doon tele doom soxna yonent bi kenn du leen takk. Mu ne orma googu moo tax doon mënatu la sax simmeeku ci néeg boobu moom Sayyidatuna Aïcha. Moo tax ñu ngi ko denc fee ngeen di gis ne muy Baqi al Arqadi. Fii ngeen jàkkaarlool seen fii nii mooy la ñuy wax Baqiya, foofu lañ ko denc mook soxna yonent bi. Fii 10,000 saxaaba ñu nga fa tëdd. Du ñàkk dinañ fexe sax bis ñu dem fa ziar. Moom ñaare ay waxtu wi ñu koy ubbi mu ngi doon vingt kii ginnaaw timis, waxtu woowu lañ koy ubbi.
Ginnaaw tàkkusaan.
Ginnaaw timis, waaw. Ali si yaa Ali wala sori na ma, waaw, mu ma doon jox xibaar boobu ni ginnaaw timis lañu koy ubbi, macha Allah.
Baqiya loolu laajte ban heure lañ koy tijji?
Baqiya.
Li jëm
Kon mu ngoog. Waaw, bu njëkk nag dañ ko daan ubbi tàkkusaan ba timis, waaye léegi ak Covid bi moom moo changé yu bari. Foofu 10,000 saxaaba nga fa. Ousmane ibn Affan, déggu leen ma tudd ko, c'est parce que foofu lañ ko denc. Moom Ousmane mu ngi Baqiya ak yi, doomi yonente bi Ibrahim mu ngi Baqiya ak yi, ak lu baree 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 bari ci ay saxaaba ñu ngi tëdd fii. Kon béréb bu am solo la bu ñu war a, bu ñu Yàlla mayee jot dinañ ko ziar. Bu ñuy def kullu ziar sax xëy na même buñ duñ fa mën a dugg, mais dañu romb nga xam ne rek béréb la bu am solo la, bu am doole ci lislaam. Waaye daal Yàlla defal nañu tawfiq, ñëw nañ ci Madina, Yàlla defal nañu tawfiq, ziyaare nañ xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi lu ñu amaat nag dolliku la, lu ñu amaat dolliku. Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu ziyaar, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rakkaat yi ñu fi am. Te toujours damay wax nag ni ku ñëw Madina na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li ngay def, ndax gis nga ñun fii ñu toog nii, jombul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii ñu fi toogee nii daan na fi toogee saxaaba mi nii. Xam nga loolu moo fi garaaw. Waaw, nii ñu toogee nii, yonent bi dafa daan toog nii xëy na ak saxaabaam, daan dugg ci jàkka ji. Foofu teg sa jë, jàppal ni fu yonent bi ak saxaabaam yi tegoon jël. Neel fii kat Aboubacar teg na fi jël, Omar ibn al-Khattab, Ousmane ibn Affan, Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah, Zubayr ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Awf, Talha ibn Ubaydillah, Mus'ab ibn Umayr, Saad ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd, Bilal ibn Rabah, Suhayb ar-Rumi ak seeni kem. Jàppal ni fii lañ daan teg seen jë. Mbeddi Madina booy fii doxit àndal ak teggin. Moo tax lépp lu fi nit di wax na nga koy xam. Jàppal ni kat mbedd mii ma jaar nii fii la yonent bi ak saxaaba bi daan jaar, fii la ummahatul muminin ñoon sayyidatuna Aïcha, sayyidatuna Hafsa doomu Omar ibn al-Khattab jooju nga xamante ni soxna la woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amoon nañuy jafe-jafe ba yonent bi mel ni ku ko libéré, waaye Yàlla defal ko honneur bu rëy moom Hafsa, nu yonent bi demal nga jëli waat soxna si, ndax kii nga bàyyi muy dem kat moom ku mën a julli guddi la, ku mën a wóor bëccëg la, ku mën a woor bëccëg la, te ku mën a julli guddi la. Kon moom it fii la daan doxantu. Fii boo fi demee fii la Ibrahima ne, Ibrahima doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Wax nañu ni tabaski la, yonent bi ni nañ ko waajal mu ñëw ànd ak man julli ci. Bi ñu koy waajal ci version yi am, nee nañ fi ñu koy waajale fi la faatoo. Am ñu ni sax déedéet, sang nañ ko ba solal koy yére ba mu gis baayam, daw uti baayam, yonent bi yëkkati ko, Yàlla ni malakal mawti rocci ruu xale bi bala mu ko teg ci dënn bi. Keroog gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tuuri rangooñ. Ba muy tuur rangooñam yooyu keroog, saxaaba bi ñuy wax Abdurahman ibnu Awfin bokk na ci 10 saxaaba yi yonent bi ni Yàlla nee na ma ni leen àjjana ngeen jëm, te ñu ngi dund. Abubakar ni Siddiq, Omar ibnu al-Khattab, Usman ibnu Affan, Ali ibnu Abi Talib, Abdurahman ibnu Awf, Talhatu ibnu Ubaydillah, Abu Ubayda Amir ibnu al-Jarrah, Zubayr ibnu al-Awwam, Saad ibnu Abi Waqas, Saïd ibnu Zayd. Ñuy 10 saxaaba yoo xam ne dañuy dund xam ne àjjana lañ jëm. Keroog bi yonent bi ñàkkee doomam jooju, rangoñ yi day dal ci dënn bi. Saxaaba bii di Abdurahman ibnu Awf ni ko yaa ñu ni woon bu ñu amatee ku faatu de bu ñuy jooy. Mu ni ko jooyu ma, innal qalba la yaxzan, xol bi moo am njàqare, rangoñ yi di tuur, waaye nag wala naqulu illa ma yurdi rabbana, du ma wax lu dul Yàlla gërëm.
Keroog ndeysaan mettit bi ndax tabaski la, dafa diis ci moom ba julli ji bi sax jafe. Yàlla yebal Jibril ak groupe malaaka ñëw ni ko Yàlla nee na yëg na li la dal te jaale na la. Inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar. Jox nan la dexu kawsar, moom lan la jaxale ci sa dëju doom ji, demal julli ji ne ndax sa borom. Keroog sax nee nañ asamaan si xaw na am nu mu soppeekoo niir bi, comme ñun xool ni ñu koy waxee ci suñum réew. Waaw, mais keroog bi gaa yi ne doomu yonent bi dem moo waral lool, yonent bi dafa di déedéet, jantu Yàlla bi ak weeru Yàlla bi nekkuñu fi di nii rek di gëmm ngir demu kenn, li programme suñu borom. Keroog loolu la yonent bi wax. Keroog biñ koy denc fii ci Baqi al Arqadi, bañ ko gasalee bàmmeelam moom Ibrahim di doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi teew dégg nañ yonent bi defal ko lu ñuy wax talqiinul mayit. Yi nag Oustaz Makhtar moo ko gën a maîtriser. Talqiinul mayit ñun dañ koo xeeb léegi, defatuñ ko. Moo tax Yàlla nañu Yàlla fayal suñu mag ñi, suñu mag ñi Yàlla nañ leen Yàlla fayal. Nit day faatu nga gis ñu dajaloo fa naan nañ ko defal fatiha 40 lixlaas ak benn, nañ ko defal inna anzalnaahu, lu ne ñu wax ko. Yenn saa yi sax nit ku xamul bëgg leen cee critiquer. Yonent bi de bi doomam génnee àdduna muy Ibrahima, defal na ko lu ñuy wax talqiinul mayit. Daf ko doon wax sëgg ci nopp doom ji Ibrahima. Xale bii ma leen di wax nag weesuwul 3 at 4, baayam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu denc ko ci bàmmeel, yonent bi sëgg naan ko Ibrahima, bu nee la kan mooy sa borom, neel Yàlla mooy sama borom. Ibrahima, bu nee la kan mooy lan mooy sa téere, neel Alquran. Ibrahima, bu nee la luy sa diine, neel islam. Bu nee la kuy sa yonent, bu fa tudd affaire papa, neel sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ndeysaan saxaaba bi ñuy wax Muaz ibnu Jabalin, déedéet, Abu Zarrin al Xifaari, mu ngi waxaat ak yonent bi naan ko sang bi, kii ndax wax ji nga koy wax jar na ko? Kii yow yaay baayam, yow yaay baayam te matula am bàkkaar, est-ce que jar na coono ji? Yonent bi siggi ndeysaan, rango ji di dal ci dënn, mu naan ko aha kay, aka koo jar, ndax fu mu jëm laa wóoluwul muy bàmmeel. Si la waxee wa man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Nee na ku yóbbu góorgóorlu ba sa jëf bañ laa tardeel, ndax ku sàggan ba sa jëf tardeel la, askan woo bokk dootu la mën a gaawe. Yonent bi nee na wóoluwul doomam joo xam ni moom mooy baayam, tollagul fenn, ñu yor ko ci bàmmeel, wóoluwul bàmmeel ak moom, ndax bàmmeel day beneen àdduna tey bay day beneen mon. Saxaaba bii ñuy wax Saadu ibnu Muazin, bi mu génnee àdduna te bi muy dund dafa doonoon nit ku am yaram, ëppoon na 200 kilos daanaka. Bi mu faatoo ñu teg ko ci jaat bi, cercueil bi di ko yóbbu, ñi téye woon jaat bi dañu mel ni téyewuñu sax 10 kilos. Ñu ñëw wax yonente bi ni ko ñun de wax dëgg Yàlla dañu jaaxle, ndax kii dem dey wax dëgg Yàlla xam nañ ni mu tolloon, te nit bu faatoo day gën a diis, waaye ñun dafa mel ni téyewuñ ci dara. Mu ne nu muy def ba diis, te bi ngeen di dem 70,000 malaaka ngi ànd ak yéen, 70 000 malaaka. Lu ngeen def ba gisu leen malaaka yi ci mbeddu Madina yi moo ma jaaxal. Waaye saxaaba boobu biñ ko dencee fii lañ ko denc ci Baqi al Arqadi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa onk daanaka ni bàmmeel mu ngeeg xeetu tànc gu muy tànc ay nit, su ci kenn doon mucc ma ni Saadu moo ciy mucc, waaye Saadu sax mënu cee mucc. Mbokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñàkk na doomam di ñuy wax Fatima ginnaawam. Fatima moomu bi mu faatoo ñu koy denc ci bàmmeelam moom it. Keroog dañu gis bàmmeel bi di baj baj mel ni luy yëngatu. Abu Hurayra xam ngeen ko, dégg ngeen ni mbiram, moo wax ak bàmmeel bi ni ko bàmmeel doo dal te réglé. Xam nga ki ñu lay dugalal doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga ki ñu lay dugalal soxna Seydina Aliyun, ki ñu lay dugalal moo jur Ousseynou ak Assane. Bàmmeel régleel. Am lu Yàlla wax ni na tontu hatif bi di wax moom ni ko Abu Hurayra yow ku bari wax nga, man duma këru askan, këru jëf la, këru jëf la. Kon bu ñuy ziyaare raw xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ziyaare fii saxaaba yi tëdd, mooy mu yokkuñu. Waaw, ndax fàttaliku dee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na xol day xomaat comme ni weñ di xomaag. Saxaaba yi ni ko waaw d'accord, mais bu xomaagee nan la ñuy fexe ba xomaag xomaag googu dañ? Mu ne ñaari qiraatul quran wa zikrul mawt.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا.
آمين.
واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, gis ngeen ba tey ñu ngi dox noonu gannaaw biñ toogee woon di wéyal rek waxtaan yi. Xam ngeen dëkk beeg ni mu bindoo dajaloo depuis 2015 ak léegi dañ cey gën a sévère. Fu nit ñi dajaloo ñu jug ñëw na leen acca acca. Ba tax na ñu ngi war a duggaat ci biir jumaa ji, war a dem fa nga xamee ne nii fa la Yonent bi waxoon ne sama diggante bàmmeel ak sama néeg bi, wala sama diggante minbar ak sama néeg bi, dër la ci dëru aljana, jardin la ci jardin aljana. Ñu bari dañuy bëgg dem ba ci bërëb boobu julli fa. Incha Allah ca kanam war nañ fa yegg pour julli fa bu soobee Yàlla. Ñu ngi xaar waxtu wi nga xam ne moom la ñu war a dugg ci biir, ndax dañoo am autorisation yoo xam ne dafa am heure yuñ ci def pour war a dugg ci biir, incha Allah. Sa Ablaye Gaye mi ngi wéyal waxtaan yi, ñu déglu ko.
Omar, waaye li muy doon ñàkk doon ko fanatique yëpp, bi Yonent bi génne àdduna, fanatisme la fa woon. Musul ëppal. Gis nga, ayo ya habibi.
Gis ngeen ba tey.
Lana maw'id fi saa حاليا للروض.
Aywa. Aywa. Mi ngi noonu, gis ngeen ba tey. Foo taxaw ñu ne la mamnu, mamnu, dañ koy tere. Mi ngi noonu, waaye rek ñu ngi doxantuy xaar heure bi, ndax dañoo ànd ak mbooloo mu takku, incha Allah, pour war a duggaat ci biir gannaaw bi ñu ziyaare Yonent bi, war a dem ngir julli ji ca biir. Te loolu noonu le occasion la boo xam ne dañu bëgg mbooloo mi ñu defandoo ko. Heure bi ñu war a dugg des na, waaye incha Allah danañu taaxeerlu rek ndànk ndànk. Boo ñëwee ci dëkk moom fekk ñu tëral, da ngay tënku, da ngay tënku. Tabarakallah, mbokki Oustaz TV, gis ngeen ba tey ñu ngi nii ànd ak mbokk yi. Ba tey mbir yi taxul mu yomb lool, donte yu bari teggi nañ ko. Gis ngeen ne dugg nañ ziyaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amuloon benn rang wala yooyu yu ni mel yu métti, mais dañu bëgg a dem jullee ji fi nga xam ne nii foofu lañ bëgg a jullee, fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dër la wala jardin la ca jardin aljana ya. Léegi gis ngeen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal nii, dañu demander autorisation, autorisation boo xam ne dañ ci def lim bi ñu àndal pour ñu war a ñëw, ñu jox ñu papier. Bi ñuy dugg di ànd ak ujaaji, ñu ci baree bari ñu ngi bëggoon a profité ngir dugg ànd ak ñun, mais dañoo identifier ñëpp, génnewaat leen. Xam ngeen ne kon mbir yi yombatul, waaye yombatul wala sax yombagul lay wax. Xëy na yëpp ren laak yeneen matuwaay yi nu jël, Yàlla mën na def mu jeex ak jàmm. Ñi nu àndal ñëpp ci kuréel bi nga xam ne nii moom la ñu ànd ñun ñëpp ci la ñu bokk, muy COSAPO, macha Allah. Gis ngeen ñoo def rang yi war a dem ngir julli ci biir jumaa ji, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu nangul ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul ñëpp. Gis ngeen mi ngi noonu, ñu ngi noonu di dox pour war a dem ci biir jumaa ji, incha Allahu taala. Gis ngeen fi mu toll ni minuit 7 minutes jot na ci heure Sénégal, waaye teewul ba tey gis ngeen nit ñaa ngi génnaat ak mbooloo mu bari ngir bëgg a dugg si rek ci biir jumaa ji ngir ñëw julli. Nga xam ne ni jaral na nit ñi yàq seeni nelaw. Xam ngeen ne fi mu toll nii guddi gi waxtu yu néew la léegi. Fajar ñu ngi koy julli 4 heures et quelque, 4 heures 22 ci la ñuy julli li nga xam ne mooy fajar. 21 heures wala 20 heures 45 julli nañu lii nga xam ne moom mooy gee. Waaye ñëpp a ngi daggaat seen yitte ñëw ngir rek Bëgg a ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bëgg a dugg ci biir li nga xam ne mooy jumaa ji ngir joxe li nga xam ne moom mooy ngëneelu julli ci biir jumaa ji, rawatina ci bërëb boobu nga xam ne nii Yonent bi nee na jardin la ci jardin àjjana yi. Gis ngeen ñi toog ni ñëpp dañoo ñëw di xaar ngir ñu war a ubbi rek ñu dugg ci biir ngir mën a julli, macha Allah. Mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu ci ba tey rek ñi ñëw di ziyaare si dañu gestu rek yem ci imam Fadilu Taal, nga xam ne ni kenn dootu ko ràññee ci laajteeti ci Sénégal ngir ràññeekom ci taxawaayam ci diine. Imam, mu mel ne guddi na, waaye yaa ngi déplacé woog ñi ngeen àndal ngir ñëw ziyaare si bërëb bi, waaye julli ci biir jumaa ji.
Waaw.
Lan ngay wax ak mbokk yi seetaan Oustaz TV?
Xanaa di sant Yàlla bi ñu leen fekkee fii tey, xamuñu leen lu may ci aw yiw. Ñu dajeeg yéen ci barab bi nga xam ne mooy barab bi gën a bokk ci barab yi gën a tedd ci kaw suuf. Ñu war a dugg ci rawda bi ziyaare ko. Ñoo ngi ànd ak Fantasy Travel, nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom lu mat 10 at ak nangam. Alhamdulilah, tey nag ñu ñëw pour ziyaare rawda bi, incha Allahu taala.
Macha Allah.
Ñoo ngi sant Yàlla ci loolu, ndax xam nga ne aji ni mu demee ren, ku ci ñëw, Yàlla daf laa suturaal, war ngaa sant Yàlla.
Dëgg la.
Loolu nag am na njëg. Mooy jëla xam li la yëkkati, ne ak jaamu Yàlla la. Ca ibadatu umrin, jaamu Yàlla goo xam ne benn yoon nga koy jëf, bu ko Yàlla nangoo mu couvrir sa dund gépp, Yàlla fayee ko aljanna. Kon ku ci nekk war ngaa bàyyi xel sa bopp, te fekk la ngay jëf nga teg ko ci xam-xam, teg ko ci sunna, di déglu ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñuy guide yi, incha Allahu taala.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla mu nangu.
Jërëjëf imam Fadilou Tall. Gis ngeen ne mi ngi xat, waaye macha Allah xajal na ci joxe ay kàddoom, moom it di borom xam-xam, di borom taxawaay bu ràññee ko ci Sénégal. Gis ngeen ni mu ko waxee, yàgg naa ñëw ci bërëb bi ngir ziyaara, ngir gunge ay ujaaj. Waaye ren imam ba tey soppeeku yi mel na rek mi ngi wane ne ren yombul. Ndax lu mel nii daawul am, léeg-léeg jafe-jafe ngir ñëw ziyaara si, demandé ay autorisation yu ni mel. Luñ ciy jàngee?
Ah, liñ ciy jànge daal mooy jullit ñi war nañoo xoolaat seen bopp, jéem a jëlaat seen bopp, nangu seen bopp. Parce que jot na nag yii ñu ñuy wax te yu ci bari boo koy seet, nam war a mel melu ko. Dafa jot nag daal li Yonent bi waxoon ne antum kal qasa, mel ne bagaan goo xam ne rek kum neex saax-saaxee daal. Te lépp li nga xam ne moom lañ soxla ci alal, lépp luñ soxla ci xam-xam, lépp luñ soxla ci li àdduna soxla mu ne ci seen loxo. Ba noppi ñu am modèle boo xam ne moo gën ci àdduna. Jullit ñi war nañoo taxawaat jéem a seet seen bopp.
Macha Allah.
Incha Allahu taala.
Jërëjëf imam Fadilou. Du ñu daaneel ak yow lu dul ne Sénégal ñi ngi dëgmali élection. Ñëw nañ ci bërëb boo xam ne bu yaakaaru la. Gannaaw ñaani ñaanal sunu réew, lan mooy message bi jëm ci woy politique yi, ñiy votelu ak ñi nga xam ne ñoo leen di votel?
Waaw, gannaaw ñaan yi, ndax fii moom ñu ngi koy wax ak mbokk yi, ne leen kenn ku nekk na góorgóorlu ñaanal boppam, ñaanal ay way juróom, waaye itam mu ñaanal réew mi nga xam ne ñun mënuñu koo génn. Ñun ñi nga xam ne lu metti metti ci réew mi la ñuy des, ñu jéem a góorgóorlu. Waaye politiciens yi itam ñu ñaan leen nag ñu xam ne bëgg amum réew itam am na loolu warut a tax nit def ko. Bëgg téye am réew mu des ci sa loxo it war na am loolu, nit ki war na ko wat. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def yëf yi nekk ci seen loxo, ñu jéem a wut jàmm ñun ñëpp, te xam ne jàmm rek moo ñu jik.
Macha Allah.
Incha Allah taala.
Jërëjëf imam Fadilou Tall, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko, am mbégte dajeeg moom fii ci Madinatul Munawara, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu dëgëral ko te wéral ko te yàggal ko, ndax jàmbaar la ci waaru lislaam bi di ci bay, te boobu ba léegi tegul goppam. Yal na Yàlla gën ko yàggal, gën ko wéral, gën a bëril ay kemam, incha Allah. Jërëjëf imam, macha Allah. Mi ngi noonu, gannaaw bi nu toogee di nekk léegi nag jug nañu, ñu ngi war a dugg nag fa nu war a jullee, incha Allah. Gis ngeen lii la ñuy wax borom xubba bu verte bi, lii la mooy xubba lii ngeen di gis nii. Fii boo ñëwee Madinatul Munawwara foo ko gisee xamal ne ci suufam mooy fële fañ génnee ci ginnaaw, mooy fa Yonent bi tëdd. Léegi nag ñu ngi duggaatee nii ci beneen bunt ngir war a dem fii moquette verte yi nekk fi ñuy jullee. Waa COSAPO ngi noonu di ñëw, délégation yu baree bare ñu ngi ci ginnaaw toog di xaar. Ñoom itamit yàgg nañ fi lool nag, waaye jar na ko, jar na ko. Mi ngi noonu, macha Allah, ñu ngi dugg.
Bunt bi ñu ngi ko tuddee Baabu Nisa numéro 39. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Léeg-léeg nga ñëw mu yomb, waaye jamono yi, rawatina ci waxtu wi, xaw na jafe. Mu ngoog, bismillah, shukran. Gis nga ndox yaa ngi noonu, ñu ngi koy séddale, macha Allah. Muntazam Voyage, Ahmadou Mal, macha Allah. Waa Kosapo ngi noonu di dugg. Macha Allah, shukran. Mi ngi noonu, macha Allah. Fii la rawdo bi ne, fi ñu denc Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, foofu la. Gis ngeen ñu ngi nii di julli. Fa la ngeen di seen mooy minbar bi wala mooy mihrab bi, fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw di julli, moom ngeen di seen nele ci kanam, macha Allah. Kon ñu àndandoo julleeg mbokk yi, incha Allah, ba ci kanam. Tabarakallahu, gis ngeen noonu ujaaji, gannaaw seen julli ñi ngi def seeni ñaan ci bërëb bi nga xam ne gis ngeen tapis yu vert yi. Fii la Yonent bi wax ne diggante minbaram bi ak bàmmeelam bële, fa la ñu ko denc tey, nekkoon néeg Aïcha radiallahu anha. Mu ne dër la ci dëru aljana yi, maanaam fii ñu toog, Yonent bi nee na ci àjjana la bokk. Allahu akbar. Mbokk yi, fee ngeen di seen ne la ci kanam, fee la Yonent bi daan taxaw di julli sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñuy génn danañ ko gën a jël ngeen gis ko, waaye diggante baa ngi nii. Gis ngeen mbooloo mi yëpp dañuy njëkkante ñëw dugg fi ngir julli, macha Allah. Julli nañ ba noppi, ñu ngi war a génn. Ñu ngi noonu di génn ànd ak mbokk yi. Gis ngeen mu ngoog nag, fii lañ leen doon wax, fii la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw di julli. Mi ngi noonu, tabaarakallah. Bërëb baa ngoog, fii la daan taxaw di julli, fële lañ ko denc. Ngoog, Yàlla Yàlla nangul leen, nangul nu, nangul mboole mi jullit, incha Allah. Ngoog, Yàlla Yàlla nangul leen ñëpp, Yàlla Yàlla nangul leen, ndeysaan.
Seconde doy na fi.
Ndeysaan, ndeysaan, am nañu seen ronxoñ di tuuru ngir kontante est-ce que Ñëw ba gis fu Yonent bi daan taxaw di julli, ah.
Allah qabul. Wallahi.
Fu mu daan taxaw di xutba.
Masha Allah.
Bërëb bu bokk ci àjjana, macha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla nangu. Macha Allah.
Aywa ko Bismillah.
Wallaay. Ndeysaan, yàlla na Yàlla kontaan. Alhamdulilah.
Seconde rek doy na fi.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla nangu lépp, incha Allah. Waaw kay.
Aywa, Yàlla ko samo.
Alhamdulilah.
Alhamdulillah.
Gis nga xadis baa ngoogu, maa bayna bayti wa min bari rawdatun min riyadil janna la Yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ bind nee ci bunt bi. Wallaay ndeysaan, sama minbar bee ak sama néeg bii, mu ne diggante bii jardin la ci jardin aljana yi, moom lañ bind nii, tabaarakallaahu, ci diggante bi. Ndaw lu rëy, macha Allah, macha Allah. Gannaaw ziyaar bi, gis ngeen amaan nañ beneen bonus, mooy biñ jógee ko ci rawda bi, julli ba noppi ñaan, bi ñuy génn ñu ngi génnewaat ci fi nga xam ne nii fi la ñu denc sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu yoon mu njëkk bi ñuy njëkk a dugg fi lañ duggee woon, bi ñuy génn it fi la ñu génnee. Ndeysaan, inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana Allahu qulubuhum li taqwa lahum magfiratun wa ajrun azim. Macha Allah. Ngoog rawdu baa ngoog. Wasalaamu aleyka ayuha nabiyu Wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamu aleyka ya nabiyallah wa xiiratuhu min xalqihi wa ibaadihi. Ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annaka balagta risalata rabbik wa nasaxta li ummatik wa dacawta ila sabili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wa abadta Allaha hatta ataaka alyaqin, fa salla allahu alayka kathiran kama yuhibbu wa yarda. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, fayal nu ñaari xalifaam yu tedd yi, Seydina Aboubacar, Seydina Umar ibnul Xataab. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf waa Oustaz TV, jërëjëf waa Kosapo, waaye jërëjëf waa Muntazam Voyage yi nga xam ne nii ci seen tur la ñu ñëwee fii. Di delluwaat di ñaanal bu baax sunu yaay Adja Wulimata Diop mi nga xam ne moo jiite Muntazam Voyage. Daaw ci wala aj gu mujj gi 2019 mi ngi woon feek nun, ren yaram bu sutante téye ko. Ñu ngi ñaan Yàlla 2023 ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min ziyaara ak saxaaba yi, Yàlla na ko Yàlla delloo siwaat ci dëkk bi ànd ak wér ak kàttan ci barke Alquranul Karim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax rek way leen di leen topp, way leen dinu topp, ngeen way di abonné ci Oustaz TV, Oustaz TV officiel ci YouTube bi, ngeen way di abonné ngir lu mën a dugg ci li ci des ci Médine ba Màkka ngeen mën ko am incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.